Badar ba noppi la ko Yàlla jox boobu mission. Mais bi mu xeexagul Badar, mënu faa yóbbu kenn ku mu bëgg, donte moo gën ci mbindeef yi. Nee di bind ba mu yàgg, mu ni ma: "Moor." Ma ni: "Mbàkke." Mu ni ma: "Billaahi wallaahi watallaahi, man Ahmadu mii di wax ak yow, falaa dëkk ak ku ma yaakaar ëllëg."
Te
Ni ma: "Moor, ndax xam ngeen lu ma doon?" Ma ni ko: "Mbàkke, loo doon lañ bëgg a xam." Mu ni: "Ana kitaabullahi, may téere Yàlla bi." Ni téere Yàlla bi nag, ku ngeen fi gis lu mu rëy rëy may, benn jukki la ci rek wala benn aaya. Waaye ku ma gisul, gisul téere bu mat ba, may téere ba complet.
Te
Kon sëñ Tuubaa waxal boo xam mooy Ahmadu. Alaaji Omar al Fuuti Taal seere ni mooy Ahmadu. Dina ñëw ci sama ginnaaw. Joxe fa téere.
Jumlatul Baraya Ahmadu.
Jeex na.
Madahahu bisal qadimu Ahmadu. Ahmadu jumlatul baraya Ahmadu. Madahahu bisal qadimu Ahmadu. Inni ala Ahmada rabbi Ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni Ahmadu rabbil ilahu wannabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu. Ahmadu hasa qala inni Ahmadu li anna xayral qawli inni Ahmadu sayri bihi ilayka wa huwa Ahmadu. Ya man tawajjahtu lahu ya samadu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumato Muhammadu wa saminul xadimu Bamba Ahmadu man mislo fil xarbi laysa yujadu qutbul axtaabi Seyxu Ahmadu sayasalu bayna almuslimina suudu yaqulu man laysa yasalu yuhmadu malikuhu Abdul Xadimu Ahmadu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xara wa inni Ahmadu jaa ilayka Ahmadul Mbakiyo wasaadahu Ahmadu kalaliyo Ahmadu.
Jërëjëf sëñ Ablaye, xaaral ma ñëwaat ndax Cheikh Bassirou ubbi na daaj bi. Ñi ngi ziare sëñ Mourtada moom Cheikh Mahamadul Fadal, di ko ñaanal bu baax Yàlla may ko wér, guddal fanam. Mook Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bara, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal, di am ci moom mbégte ci jataay bi ñuy toog di ñuy topp. Soxna sunu sëriñ, sunu xarit bintu Cheikh Abdoul Fatah, maa ngi koy ziare bu baax a baax, borom Ndindi Actu, ñu ngi koy ñaanal baax moom it ndeysaan, mi ngi topp jataay bi te yónnee ay bataaxal. Sëñ Moustapha Fall Mourid Sadikh, sëñ Moustapha Fall Darou Salaam mi nga xam ne maa ngi cay yëmbal di liggéeyal sëñ Touba, nee na ma neel sëñ Ablaye may naa ko ensemble salon, na xool bu ko neex ak ban matière ñu indil ko ko, livrel ko ko. Sëñ Moustapha Fall Mourid Sadikh nee na mi ngi lay ziare bu baax, defal na la ko addee sëñ Touba Xaadimu Rasuul.
Yàgg naa def lu baax.
Nga ñaanal ko nag.
Moom yàgg na def lu baax.
Ñetti fan nga nii, xam nga lu ma toppe, lan laa war a terale sëñ Ablaye Diop bis.
Ndeysaan, moom yàgg naa def lu baax, yàgg naa def lu baax.
Ba bi may toog fii maa ngi wax ak moom.
Waaw, moom yitteem yëpp mooy dimbali taalibe ak taxawu leen. Yàgg naa def lu baax.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla sàmm te guddal sa fan, dolli sa teraanga.
Amiin. Amiin.
Yàgg ngaa def lu baax.
Amin amin. Ñu ngi koy ziare bu baax sëñ Moustapha Fall Mourid Sadikh, di ko ñaanal. Di ziare bu baax a baax soxna Anta Samb ci Amérique, nee na naa ko ziaral sëñ Basirou Gueye balaa muy tàmbali.
Wallaay ndeysaan.
Soxna Anta ku baax la, ku la sopp la. Ñu ngi koy ziare bu baax. Sëñ Ousseynou Mbacke Ateex nee na ma ziaral ma sëñ Ablaye ak sëñ Bolle ak sëñ Basirou. Sëñ Baara Gueye Kilin Owal nee na mi ngi leen di ziare, di leen nuyu.
Sama xarit, sama xarit.
Mi ngi leen di topp.
Sama xarit.
Sëriñ Babacar Mbacke mu Kaboro.
Waaw.
Nee na mi ngi topp jotaay bi moom sëñ Ibra Ndar mu maam Cheikh Anta. Nee na ma man moom daanu naa bu yàgg, waaye moom
Sëñ Baara Gueye Clean Oil am na liggéey bi ñuy defal sëñ Touba, 1 million la ba ci tegal.
Ndeysaan.
Waaw, moom xam na.
Sëñ Baara ku baax la.
Nit ku baax la, waaw.
Ku baax la.
Maa ngi koy seereel murit yëpp.
Yàlla na ko Yàlla taxaw te sàmm ko. Sëñ Babacar maa ngi koy ziare, sama sëriñ, sama xarit, sama lépp, nga xam ne kenn la ci sunu jëmm yi.
Xarit.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko, may ko mu yeggale li mu bëgg a liggéeyal sëñ Gaawaan ba ko liggéeyal sëñ Touba. Soxna Ndiaye si bi xam nga ne ma nga ca Belgique, tissu bii ñu sol moo ñu ko baaxee ngir liggéeyal ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul, mu def ko yu baree baree bari nag. Ñu ngi koy ñaanal sëñ Touba dott ko ay xéewal yu baree bari, barke Xaadimul Mustafa. Di jaalewaat soxna Muslim Mbay mi nga xam ne ni moo fi génnoon àddina génn gu metti googu, di sunu mag, di doomi yaa musli kenn, di mbokkum di bokk ak sëñ Bay di Cuun, maître Mbay Mbay di Mbay, maître moom sëñ Muntaxa, bokk ak moom lépp. Ñu di ko jaalewaat, di ko rendre hommage bu baax a baax a baax, moog waa kër ga Soxna Adama Ndiaye ñëpp ñu ngi leen koy massowaat. Mu nekkoon dem gu triste gu daw yaram. Sëñ Bay di Muntaxa ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko, may ko moom itam mu yeggale. Di ko ñaanal mboolem njaboot gi itam jim fi bàyyi, Yàlla teg ci ñoom loxo ci daraje Cheikhuna Ahmadul Khadim. Ñi ngi leen di ziare bu baax a baax waa kër ga yëpp, teg ko ci loxol sëñ Bay di ak waa kër ga maam Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar, ak Baye, ñoom ñëpp, sëñ Mor Jaara, sëñ Daam Am na lu Cheikh Mamadou Muntaxa wax, ñu teewlu ko door a nag jàkkaarloog sëñ Basiiru nag, nee na day ñëm ca kaw. Bismillah, ñu dem résidel si.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñuy yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
وقلبك على سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñuy yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
وقلبك على سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
Loolu nag bis penc mi la jëm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Daam, sëñ Abdou Diouf ci réalisation bi, sëñ Mansour Guèye Jekk Baylaat ak sëñ Ibrahima Faye borom kuréel bi. Sëñ Muntaxa, képp kuy si seetaan na ni sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ko fi Yàlla gën a dëgëral, gën ko wéral, may ko mu yeggale. Cheikh Bass, Cheikhul Khadim mooy koo xam ne ni il est unique, universel, modestie, yaatu, bëgg nit ñëpp dugg àjjana. Yéenay sëñ Tuubaa mooy bëggul gis kenn koo xam ne da nga nekk ci xat-xat ci àddina ak àllaaxira. Waaye Cheikhul Khadim mooy delluwaay bi nga xam ne mooy solution. Dama koy wax saa su ne ci waxi sëñ Ibrahima Diop Almasar, nee na bu nit ñi jàqee ba sam xel demee ci sëñ Tuubaa sax sam xel dal. Maljale xibaadi wa man jaahum min al fitani, Cheikh Amadou Bamba l'universel.
Sëñ Hamid, maa ngi am mbégte bu baax a baax. Fi mu ne maa ngi ca kaw.
Waaw.
Waaw, ñoom sëñ Ablaye dañ maa yóbbu ca kaw.
Yaa ngi ca kaw.
Moo tax baye bu ñëpp nekk ca kaw.
Waaw.
Da nga wax ni Serigne Touba mooy solution. L'islam rek nag na nga yëg ni mooy lu ñor suñu borom tabaraka wa taala. Moo taxoon mu yónni yonent yi. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ngir ñépp dugg ci tabax bi ñuy wooyee lislaam. Ajiboo daa'iyallaahi yaa qawmanaa ajiboo daa'iyallaahi wa aminu bi fin ñu woo mooy nañ wuy si ci tabax bi tudd lislaam. Waaye lu garaaw da cee xew ci tabax bi sa ñaam. Dafa am noonu bi Yàlla bu ñuy wax Iblis. Dikk fekk tabax boobu ñuy tabax di tabaxub lislaam. Mu changé peinture bi. Ba noppi tabax tabax bu gudd ca wet ga. Ba noppi tabax boobu sut tabaxub lislaam bi. Nga xam ne mën ngaa jaar ci yoon yi di wuy si woote boobu war a dugg ci biir tabaxub lislaam bi, dikk jaawal tabaxub lislaam bi ak tabaxub Iblis bi. Ngir wax la rek ne Serigne Touba solution. Cheikh Amadou Bamba nee na bi ma dikkee yoon wi jëm ci lislaam laa njëkk a xàll moom. Def ko ay tali, def ay làmp, soog wuti néeg ba.
Ba mu leer nañ.
Mu leer nañ. Xam nga yoon woowu nu mu tudd? Mooy sunna.
Waaw.
Yàlla ne bërit ne ko Ahmadu, yoon wii tudd sunna yaa ko def nii ba mel nii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jëlal ma may la. Borom Tuubaa ni mallaka nii sunnatuhul xaraa man li yaqaada yawma ashuraa. Sunna moom sunna sëñ Tuubaa la kon. Ne bërit taxaw. Ñu ne ko luy sa objectif? Mu ne néeg bii tudd lislaam. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni Ahmadu. Peinture bii ñu changé te melutoon nii moom laay peintiraat.
Ca.
Ñu ne ko waaw, yow loola yonent bi defal ba nga bëgg koo jëfal jëf ju toll nii? Mu ne li ma defal mooy nasaafatuhu kulli mina laqwi taharat.
Wallaay.
Ñu ne ko kon nag mënoo koo fay. Mu ne ah kay, mën naa koo fay, wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu.
Waaw. Waaw.
Wawtu kulli min allaxwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. Nazutu bi kawni abda rabbi xadimahu. Wasafa bi umri wa daaril muwatino. Wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. Ñëw tabax bi ñuy wax lislaam, Sëñ Tuubaa yeesalaat ko, delloowaat ca peinture ba ca nekkoon bañ mañ koo xàmmee. Waaye am na lu des. Ndax tabaxub Iblis bi daa sut tabaxub lislaam, te mën ngaa jaaware ñaari tabax yi. Sëñ Tuubaa jël martub dëgg.
Waaw.
Waxul jaa alxaqu la Alxuraan wax. Wa sahaqa al baatilu inna al baatila kaana sahuqan. Sëñ Tuubaa ne Alxuraan wax na dëgg, alxaqu saabitun. Wa ama al baatilu wa in ala fa saahiqun wa saafilu.
Wallaay.
Cheikh Amadou Bamba nee na martub dëgg bi Yàlla toyee tabaxub Iblis ba ba mu rëppeelu mooy man. Ñu ne ko bindal, mu ne hëddamtu baatilan bi xaqin fa sahaq wali ilaahi ka sa yi dëxaq. Waaye ku toj ab tabax war a mar nag.
Waaw, dëgg dëgg.
Da ngaa war a mar.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ba ma tojee tabax ba mar, Yàllaa ne ma kontaan naa, kaay may la ndox nga naan. Mu ne wali ilaahi ka sa yi dëxaq, demal ca muqaddimaat ne ku uusu ko tasxiim yi.
Waaw.
Biha saabu saaratin. Wali xutta faydan ax jalal bahra wal fulka. Yàllaa may Sëñ Tuubaa ndox mu naan. Léegi nag gis nga bi Sëñ Tuubaa jëlee toj tabax bi ba yeesal yoon yi, ba pentiraat këruk lislaam gi, peinture bi mu yoroon, daa wëlbati ko bàyyi lool nag dikkaat ci Yàlla. Xam nga sëñ Ablaye leeral na kulli ak kulliyat yi. Dikk ni Yàlla. Mu ne ko waaw, mu ne ko dinaa def lu kenn mës a def. Ñii dañ laa jox lii téye lii.
Waaw.
Ñii bañ laa jox dara. Man nag lépp laa lay jox, ni groupe ci kanamam ni ko malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati.
Waaw.
Yow Yàlla jox naa la sama lépp. Tàmbali détaillé.
Waaw.
Ne ko sama xaal laa lay njëkk a jox.
Waaw.
Bu ma noppee jox la sama amal muy sama jëf.
Waaw.
Jëfi Sëñ Tuubaa nag, jëfi koo jàpp ni tolloo naag jëfi Sëñ Tuubaa, yaa ngi tëkkale Amérique ak Guinée Bissau.
Waaw.
Ni Amérique gën a développé Guinée Bissau la jëfi Sëñ Tuubaa gën a barkele jëfi keneen koo jàpp ni waxuma ko ci moom laa tàmbulee.
Waaw.
Xaali lahu ka amali wa niyati, parce que jëfi Sëñ Tuubaa mooy xasida.
Wallaay ndey.
Te dafa wax ni wajal xurufi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali. Na nga def samay xaraf man Sëñ Tuubaa mu gën a kawe jëpp jëf ju baax ju man di doon, jëfi Sëñ Tuubaa ko féete kaw.
Dëgg la.
Mu jël jëf jooju jox Yàlla. Di jëf, di jëf, di jëf, di jëf ba li mu yéene ëpp lim jëf, mu ne Yàlla boole naa ci wa niyati ak sama yéene. Te yéene yi Sëñ Tuubaa nee naa la moog yéene yi lan bu yaa yëpp boo ko boolee moog yéene yi Sëñ Tuubaa ñooy tolloo.
Waaw.
Lillahi rabbi abadan kulliyati. Te jaala mislal anbiya i niyati.
Barke Sëñ Tuubaa.
Jël yéeneem ak jëfam boole jox Yàlla. Sëñ Moussa Ka nag nee na yéene moo ëpp pay jëf, ñaar yëpp la Sëñ Tuubaa boole joxe. Kon malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Daan ne léegi nag tabaxu dëgg boobee ñu doon wax lislaam, nga xam ne maa mabbu tax tabaxub caaxaan ba. Képp ku wuutee teg dëgg googee, radatu billahi wa bi rasuli man xaalafa al haqa wa niltu suuli. Waaye xam nga lu tax mu man loolu? Léeg-léeg nga gis mag mu nekk ci koñ, ay gone di tëgg te du leen ñimee tere. Ba muy doon gone da leen a daqoo fecc. Ñaar yii ci topp la Sëñ Tuubaa mës ta def, moo tax mu sañ attaque Iblis. Gis nga attaque Iblis duy caaxaan de.
Waaw, dëgg dëgg.
Faaratu Iblis wa jameel mafasidi. Ku ko wax 13 heures balaa 14 heures te doo Sëñ Tuubaa ñu dégg lu la Iblis def. Koo jàpp ni waxuma ko ngir daa garaaw, def ko tête de liste, mi ngi ci biir.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Tuubaa ne ñaar yi ci laa set, ñaar yii ci laa set. Loolu moo tax ma mën a attaquer Iblis. Ñu ne ko ci yan ñaar nga set? Mu ne barra anil ilahu min shirkin. Nañ taxaw ci sirk nag. Aka yomb. Barra anil ilahu min shirkin, Yàlla moo ma setal ci bokkaale. Bokkaale Yàllaa ko bañ. Inna shirka la zulmun asimun. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna salika liman yashaa'u wa man yushrik billahi faqad iftara isman asiman, bokkut ak faqad dalla dalalan ba'idan. Yàlla bañ bokkaale tax mu ne innama ilahukum, ñu ne waaw, mu ne ilahun wahidun. Daan ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Ñu ne waaw, lépp kennam gi lay tegtale. Dikkaan ne qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Innama ilahukum allahu allasi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilman. Dhalikum allahu rabbukum la ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakilun. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir. Lépp kenn Yàlla gi lay tegtale. Kon Yàlla ku bañ ku ko bokkaale la. Sëñ Tuubaa nee na man set naa ci bokkaale. Daat ne lahul wujudu lasi qad zaanahu qidamun mahal baqaa'i wa xayrullahi lillahi.
Wa xayrullahi lillahi.
Nee na Yàlla moom am na. Te amam gi ak jiitu moo ko rafetal, mooy xidam. Ñu ne ko waaw, yow yaa dikk fii ni Ahmadu ne Yàllaa fi jiitu. Mu ne waaw, maa ko wax. Mu ne yaa ne Yàllaa fiy des. Ñu ne waaw, maa ko wax. Mu ne Yàlla, ñu ne ko waaw, Yàlla fu mu tàmbalee fu mu yam, comme lu ne yaa ko xam. Tontuñu ci loolu. Mun leen wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaa'in maa lahu nihaaya. Moo fi jiitu, amul fu mu tàmbalee. Moo fi des, amul fu muy yem. Ñu ne ko ndax Yàlla rek a fiy des? Mu ne ak kum fi desal nga des fi te dootoo fi jóg. Demal ca Xasida ak limaayin basirin.
Waaw.
Lahul wujudu lasi qad saanahu qidamun ma al baqaa illasi abqa man abqaahu.
Waaw.
Kon albaax yi moo fiy des. Kum fi desal yaa fiy des.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne albaax yi mi fiy des te kum fi defal yaa fiy des. Sahida lil baaxi bi annil baaxi waxaatali mawaahibu subaaxi moo ma fi bàyyi man. Du ma fi jóg. Li fekk Yàlla ngi fi, Sëñ Tuubaa di fi ne.
Éternellement.
Amul jeex.
Amul jeex.
Waxaatali mawaahibu subaaxi. Waaye ci kennuk Yàlla gi ci laay ne ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ashhadu annahu ilahun wahidu wali janaabi laa yamilu jaahidu. Dani ashhadu anna Allaha rabbal xalqi wa anna ahmada rasulal xaqi, muy huwa allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi li yusru ala diini kulli wa kafa billahi shahidan. Kon Sëñ Tuubaa moom xam nga jaawalewut Yàlla. Loolu lépp moo nu ko leeral ci sun Borom tabaraka wa taala. Kon sirk moom da cee set wecc. Te it ar-riyaa sirkul asxar de, bokkaale ñaar la de, bu mag ak bu ndaw. Fi ne sëñ am tasawuf nanguwut nga làqutu ci sa néeg di julli, ma bett la fa ngay julli, boo ci kontaanee bokkaale nga Yàlla. Boo kontaanee ci bett gi ma la bett, da ngaa bokkaale fi mu ne ci tasawuf. Ngir léegi bëgg nga ci fekk gi ma la fekk ngay jaamu Yàlla, kon bëgg nga Yàlla bëgg ci ak keneen, da ngaa bokkaale. Waaye bi ci topp moo bëri ci réew mi, wa min kulli nifaaxin. Nee na nifaax muy naafiq. Yàlla ma ci génn. Naafiq yi moom Yàlla da leen a tëkkoo, tëkkoo, tëkk. Xoola bis penc yàggaay bii ngay dégg, xam nga ñu ko yàggal? Naafiq yi.
Dëgg la.
Ndax bu dee jullit ñi, ñooñu oto lañ, oto la bu yori kayit complet, manqué wu dara. Kooku moom boo ko gaaree da ngay xool ni ko wéyal. Bu dee yéefar yi, oto bu amuti kayit la, kooku moom da ngay xool rek ne ko droitel ne. Naafiq yi nag ñoo yor kayit yuñ falsifié. Allasina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallasina yuminuuna bimaa unsila ilayka wa maa unsila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuuna. Ñoo jullit ñi, ñooñu moom tardé luñ yëf yi. Inna allasina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuuna. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim qisaawatun wa lahum asaabun azimun. Ñooñu ñooy yéefar yi, tardé luñ yëf yi. Waaye ñi tardé yëf yi mooy wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruuna fi qulubihim maradun fa zaadahum Allahu maradan wa lahum asaabun alimun bima kaanu yukazzibuuna. Ñooñu nag la Yàlla woo yonente bi ne ko kaay ma yónni la ci ñoom. Boo àggee nee leen bashiril munafiqina bi anna lahum azaban aliman. Ñu ne ko lu tax, ñooy ñan? Mu ne ko allazina yattaxisul kafirina awliyaa min dunil muminina ayabtaxuuna indahumul izzata fa inna al izzata lillahi jamian. Mu ne ko ndax da ngaa wàcciwul yoon ci ñoom téere? Mu ne ko wa qad nuzila alaykum fil kitaabi an iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadisin ghayrihi innakum izan misluhum. Yàlla ne ko, Yàlla ne ni may mujj far def mooy inna Allaha jaami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Daal di tàmbali. Allazina yatarabasuna bikum fa in kaana lakum fathun min Allahi qaalu alam nakun ma'akum wa in kaana lil kafirina nasibun qaalu alam nastahwiz alaykum wa namna'kum min al mu'minina fala yahkumu baynakum yawmal qiyamati wa lam yaj'al Allahu lil kafirina ala mu'minina sabilan. Daal lay wax nag melow naafiq. Li Sëñ Tuubaa mucc laa lay wax, nga xam ne lu rëy la sëñ bi mucc. Innal munafiqina yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yazkuruuna Allaha illa qalilan mudabdabina bayna zalika la ila haulaai wala ila haulaai wa man yuridillahu falan tajida lahu sabilan yaa ayyuhan laa tattaxizul kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniina aturiiduuna an taj'aluu lillahi alaykum sultaanan mubiinan innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naari wa lan tajida lahum nasiiran. Ñooñu ñooy naafiq yi. Sëñ Tuubaa neen Yàlla seetal na ma ci loolu, moo tax ma mën a attaquer Iblis. Daan ne wa saadati damin, sama texe it Yàllaa ko warlu. Daan ne barra ani min aybi nafsi, ñeent yii ma lay wax, ku dul Sëñ Tuubaa bi nga leen songee amoo ci ndam. Saytaane, bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fital daane nga noon yu bon ya. Sëñ Tuubaa ne nafsan wa dunyan summa saytaanan lain mahal hawa aiqatun anil muin. Ci ba ci Iblis lañ tàmbalee. Sëñ Tuubaa ne Iblis moom faaraxtu Iblisa wa jamial mafasidi. Biñ songoo dañu bëri daw, ñu xam ne Iblis génn na saako yi, wane na ginnaaw. Wala lainu li siwaaya mudbira, wala lainu li siwaaya mudbira, wala wane na ginnaaw di daw. Al lainu Iblis li siwaaya jëm ci keneen ku dul man, ndax xam na ni mënu ci man dara. Mudbira, wane na ginnaaw moom Iblis. Kon Iblis moom dafa ragal Sëñ Tuubaa ba léegi dootul jël avance am ci kaw suuf. Bu dee bakkan, ñu ne ko waa sëñ bi noo def ak bakkan? Mu ne malaktu nafsiya wa sasratu lahin. Xoolal, bari na lu nit di def, bakkanam da koo moom. Waaye Sëñ Tuubaa daa moom bakkanam moom.
Moom loo na ma sama bakkan.
Waaw, moom dafa moom bakkanam. Li ko neex la bakkanam di def.
Dëgg la.
Bari na mooy gu nit dugg topp bànneexam moo ko yóbbee. Sëñ Tuubaa nag bànneexam moo topp ci ginnaawam di daw wan xaadalil hawa wali safal janaan. Ñu ne ko waaw, loolu foo ko jëlee? Mu ne Yàllaa ma ko defal. Qahartali nafsi, qahartali hawaay wa su'a wal idlaala suxtali siwaay. Yàllaa ma notal sama bànneex, notal ma sama bakkan, ñu topp ci sama ginnaaw, li ma bëgg la ñuy def. Ñu ne ko waaw, adduna? Sëñ Tuubaa ne adduna moom wan nañ ma ko. Bari na nag ku ñëw ñu présenté la adduna, nga yem ca yaakaar ne am nga Yàlla, amoo Yàlla de. Sëñ Tuubaa nee ne bi ma xoolee adduna ba mu jeex, leen lan ci coppet dem ak moom. Ñu ne ko lan? Mu ne zaadi lil jinaan axastu min duniyaahu, zaadi lil jinaan wanqaada lil hawa wali safal janaan walaani al abraaru fi uxraaya wanqaada lii bila intihan qiraaya. Raafaqani ila aljinaani jiimu wali siwaaya zuxzi'a rajiimu. Raafaqani ila aljinaani jiimu wali siwaaya zuxzi'a rajiimu. Kon Sëñ Tuubaa daa mucc ci bànneex, mucc ci saytaane, mucc ci bakkan, mucc ci àdduna. Wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaratun bi sooy ku mata moytu la. Bànneex it Yàllaa tere ne buñ ko topp. Wala tattabihil hawa fa yudillaka an sabilillahi inna allasina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun sadidun. Ñu ne ko Mbàkke, ni nga def ba am lii lañ bëgg nga wax nu ko. Mu leen ni ma def yomb naa xam. Huwa allazi lam ara xayrahu wala arahu fi seen hadaw na wala. Man damaa gisul ku dul Yàlla, te du ma gis ku dul Yàlla. Bu may bëgg Yàllaay tax, su may bañ Yàllaay tax, su may jàpp Yàllaay tax, bu may bàyyi Yàllaay tax. Hubbiya fillaahi wa buxdi fiihi. Ñu ne ko yaa def lii lépp? Ñu ne ko waaw. Mu ne loo, ñu ne ko loo ci jële? Sëñ Tuubaa li ma jële ngeen bëgg a xam. Ñu ne waaw. Mu ne farrahanil akramu tafrihan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Teyit Ibrahima buñ naan ko xalilullahi daa takk garaatub xillullahi. Moustapha buñ naan ko habibullahi dafa takk garaatub hibullahi. Sëñ Tuubaa ne yooyu ñaari garaat Yàlla jox na ma ko. Ñu ne ko bindal ba ko weddikat yee benn weddi. Sëñ Tuubaa ne sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi. Daan ne zahara li kawniya abdallahi bihi qadiman li rasulillahi. Nee na ci laa jëlee léegi lu neex ci sama xol, lu ma namm ci sama xol, loolu la Yàlla namm ci xolam, te mooy mbégtem rasulullahi. Muraadu qalbiya muraadullahi maa masarati rasulullahi. Ñu ne ko lu la booleeg rasulullahi moom ngay wax? Sëñ Tuubaa ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadimahu wa abdallahi. Ñu ne ko ndax am na ku la gën a bëgg yonent bi? Sëñ Tuubaa ne amut. Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi. Kon Sëñ Tuubaa, gis nga tabaxub lislaam boobu ma lay wax, bu ko Sëñ Tuubaa defarutoon solution da am. Kon solution bi dox suñu diggante ak sawara mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ci Xaadim Rasul. Loolu dafa matal leeral bu ba mu leer naññ ci boppi nit ñi. Xam nga sëñ Ablaye wax na ko léegi.
Mënoo génn ci wakaana teg laaloo ko de, gaa yaa ngi koy wax.
Gaa yaa ngi koy laaj.
YouTube bi ñëpp a ngi laaj ne wakaana mënoo ko fa génn.
Wakaana ak
Adamtu baadilan biaqin fasaq wali ilahi kasasaxidaq.
Ndeysaan.
Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu kamali wa niyati radatu billahi wa birrasuli man xaalafa alxaqa wa niltu sooli bara'ani ilahu min sirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin bara'ani min aybi nafsi binnabi salali bi salaamin mutnibi huwa allazi lam ara xayrahu wala arahu fi seen hada wana wala muhammadun salali bi salaam wasilati lahu wali qaada alkaram farani lakramu farani lakramu tafrihan yadum bi annani xillun wa ibun wa xadim lahu xitaabi wa malak daara wali siwaana wajal xadaara ayatana alal hida fa xulibo wali siwaana saaxirin inqalabo taslimu baaxin taslimu baaxin xaadali saaba ala lazi awrasani sooba ala lazi talaba kawni alxadim.
Ndeysaan.
Lahu salaama zil bariyati alqadim liman lahu kulliyati ibada. Hamdi wa man xaalafani abada mulku lasi laysa lahu mubahi li xaada ma xaaba anil mubahi.
Ndeysaan. Jërëjëf Serigne Bassirou Gaye. Sëñ Ablaye, yaakaar naa li mu waxoon ne yéeg na ca kaw, yéeg na.
Weesu na yéeg.
Balaa may commentaire dara, damay nuyu sëñ Gédé Bousso.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Xaadim Bousso imam docteur. Maa ngi koy ziare baax, sama xarit, sama wëllëre, sama sëriñ, sama lépp. Mi ngi may wax léegi ne ma sëñ Gédé nee na jox na sëñ Ablaye 10,000 ngir mbub moomee ñu joxoon ci bisub sëñ Mbàkke Bousso bi.
Waaw.
Mu ñëw loo ko.
Woo na ma léegi.
Ne ma nag ma ziyaaral sëñ Gédé. Imam la, borom xam-xam la. Jaamukatu Yàlla la. Nag ma ziyaaral Cheikh Bass ak sëñ Ablaye ak sëñ Bolle. Te bu waxee loolu rek am na lu mu yëg, ndax moom day dund sëriñ bi.
Waaw, dafay ñoom dañuy dund xam-xam.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Mbàkke Bousso, ku mu meññ rek ci xam-xam ngay dox. Ak ci tawxiid, ak ci ragal Yàlla, ak ci maam. Docteur Khadim Bousso bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci réew. Fi mu ne ñiy dem New York dañ koy sagoo, ñun ñëpp a ko sagoo, islam a ko fa sagoo. Ñaata dafay tuubal dugal leen ci islam. Di borom xam-xam boo xam ni tey bu ñu wootee jataayu xam-xam da cay sagal képp kuy jullit, waaye rawatina kuy murit. Sëñ Gedde mii nga xam ne mooy wéy juram, xam-xam képp ci lay dox. Yar ci njabootam gépp ay borom xam-xam lañu. Maa ngi ziyaare au passage sëriñ Bas, sëriñ Serif Bousso, magu sëñ Xaadim, di ziyaare sëñ Abdul Ahad. Ndax léegi la ma yóbbante ay nuyoo ne ma jox naa la 10,000 yoo ñawloo, waaye dama kontaan ci jeunes yuy am xam-xam. Comme yéen ngeen di toog di ko teg ci xam-xam, bañ koo teg ci daanu, loolu yoon wee ko soxla. Mu ngi rafetlu waxtaan wi bu baax.
Ndeysaan.
Mu ngi koy ziyaar di ko ñaanal.
Sëñ Mbàkke Bousso sax dafa am benn garaat boo xam ne moo yoonu murit moom dong ko ci takk.
Waaw.
Waaw.
Waaw, yoonu murit kenn ku ne ci mag ñi.
Waaw.
Am nga sa cër bopp, kenn fekku la ci. Garaat bii ma lay bëgg a wax, kenn fekku ci sëñ Mbàkke Bousso te sëñ Tuubaa ko bind.
Waaw.
Muy garaatub idxaal ak ixraaj.
Waaw.
Yoonu murit sëñ Tuubaa ko moom.
Dugal ak génne.
Waaw.
Moo ci sañ a dugal nit, moo ci mën a génne nit.
Waaw.
Waaye may na sëñ Mbàkke Bousso mu mën cee dugal nit, mu man may na ko mu mën cee génne nit. Dafa ko bind ne ko uusika yab na amati waxaali.
Waaw.
Wa fustu bil ixraaji wal idxaali.
Waaw, dëgg la.
Moo tax fi ne fan yi sama yitte yëpp mooy xaritoog sëñ Mbàkke Bousso. Ndegam kum génne nga génn. Te it bëgguma génn. Moo tax sama yitte lool rek la. Maa ngi fasante ak ñoom kóllëre, ñoom
Ak li gën a garaaw mooy sëñ Tuubaa waxoon na ko ni ko dama laa bëgg a dénk islam. Boobu du bu ndaw de. Yow sëñ Mbàkke Bousso, dama lay dénk islam. Mbaa su ma la ko dénkee doo bàyyi dara lu warul di ci dugg, wala dara lu war di ci génn. Mu ne ko duma ko def mukk Mbàkke. Sëñ bi ni ko dénk naa la.
Ndeysaan.
Loolu lu garaaw garaaw la.
Dëgg la.
Waxtaan naa ko ak xalifaam bu yàggul, mu ne ma looloo tax fi mu ne nii ba mbas mi bi mu amee, ñun dañuy respecté, même bu ñuy jël sunu matuwaay dañuy julli ji ci waxtu yu juróom di dem ci jumaa ji.
Dëgg la.
Ndax dañ koo dénkoon sëñ Mbàkke.
Sëñ Bass sax gis nga naa la ci dégtal dara. Billaahi, ku Yàlla dimbali ba nga mos sëñ Mbàkke Bousso, di nga xam ne sëñ Tuubaa mos leen ay xeeti caf ko yu bokkut de. Sëñ Bolle, balaa maa ñëwaat ci waxtaan wi ñu di ko saraa, dama lay bàyyi nga ubbilaat ñu ak xasida. Moo xam xasida goo mën a jàng rek nu mu yam. Su ko defee sëñ Ablaye, am naa question bu ma ko bëgg a posé. Cheikh Bassirou, am naa question bu ma ko bëgg a posé. Mais sëñ Daam, da nga may préparer ñaari téléspectateur yoo xam ne ñoo may wax, ñooy wax ñoom ne sëñ Bass waxal ñu nangam ci sëriñ. Tey nag dañuy yéeg ca kaw rek, duñ wàcc. Nay gën a neex rek ni ko sëñ Muntaxa waxee. Waxal ma itam, posé ma question itam sëñ Ablaye, ñu door a ñëw ci jotaay bi. Kon sëñ Bolle, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا جزاء الإحسان للقدام. هذا جزاء الإحسان للقدام. الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازي. والصلوات على اتهامي وآله وسابي الخدام.
عسى وإني اليوم سور دائي وشو معبة لهؤلاء. لساك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجايس الجاي العظيم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا عبنا، صل على خير الورى محمد وآله مع سياد العبد، واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. واقض هوائج الذين تاموا في خدمتي وحبلهم ما راموا. واقض هوائج الذين تاموا في خدمتي وحبلهم ما راموا، وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان واستسلاما.